Cheikh Tidiane Diaw, maa ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadji Assane. Ñu koy tàmbalee ak tiis bi nga xamee ni moom moo dal ci Sénégal démb ba léegi ak génnum àdduna Jules François Bocandé. Demoon nañ nag ca këram, këru magam nekk fële ca Liberté 6, am di jàmm ya, mbokk yeeg ñëpp fa daje woon. Yëf yi metti woon lool lool. Dañ ci teewlu reportage Sayer Ansa Diop ak Mardian.
Naqar ak tiis lañu seetlu tey ci njabootu Bocandé ci Liberté 6. Xibaar bi nag indi na mbetteel ak tiis ci njaboot gi.
Pour ñun, bon, arrivé en France, il va pour faju, demul pour des.
Tiisoon na lool buñ ko déggee, mais comme niñ ko waxee, ndogal Yàlla la, dañ koy nangu rek, voilà. Mais vraiment affaire bi métti nañu, métti nañu lool, parce que foogewuñ yoon ne dina des.
Ñu xàmmee woon ko ci mbaax ak oyof. Ki fi nekkoon capitaine u équipe nationale rafetaloon na torop digganteem ak i ay jegeñaaleem.
Sénégal ñàkk na ku rëy, ñàkk na ko am solo. Fanfo, comme niñ koy surnommé, dafa bëggoon famille, mais bi mu bëggee famille aussi dafa bëgg Sénégal yépp, mais dafa bëgg ay xaritam. Bu ñëwee fii guddi gi, buy tëddi day ànd ak xaritam yi. Hôtel bi muy dal mu wutal ku nekk néeg.
Bocandé nekk na koo xam ne nii dafa nekk nit ku joxoon disponibilité am le sport, le football. Ndax ma daan topp di wax Latif, man le football sénégalais, man football laa xam. Nit ñi bi ñuy dem université, dem école di jàng, man maa ngi ci terrain de foot yi. Man football rek laa xam, kon ci football rek laa mën a dese.
Dañu am tiis bu nga xam ne Sénégal yëpp daf ko ressentir, parce que quand même juste patriote la, battant la, quelque nit la bu nga xam ne ci àddinaam dafa foo ree, foo ko gis mu ngi ree. Nit ku dëggul na nag, parce que lépp lu mu amoon lu nga xam ne da koy naqar daf koy wax.
Bocandé mu ngi amoon 53 at. Tey nag dem na bàyyi fi ab soxna ak juróomi bant.
Voilà, kon yéen a ko gis, Bocandé sax waxam pare guñ ci, ndaxte ci focus bi léegi kii di El Hadj Assane dina fi dalal doyen Abdoulaye Diaw. Ba léegi dañuy wax nag ci wàllu football ci biir terrain bi ak équipe nationale bu Sénégal. Ñoom nag dinañu football 26 fan ci weeru mai bi ñu nekk ci seen diggante ak Égypte, muy match boo xamee ni mooy doon match bu njëkk bu Pierre Lechantre di entraîneur bu bees bu équipe nationale bu Sénégal. Match boobu nag Côte d'Ivoire la Sénégal waroon dajel, waaye waxtaan bi mujjul antu ci seen diggante ak fédération internationale bu fédération bu Côte d'Ivoire bu football FIF, ndaxte ñoom dañoo bëggoon football match ba foofu ca Paris. Sénégal nag ñoom fii ci Afrique dañu bëgg a footballé match boobu, ndaxte 4 fan rek lañ ciy teg ñu football ak Libéria ci première journée éliminatoire Coupe du monde 2014. El Hadj Assane, dañuy wax ci wàllu rugby ak Jàmbaar Requin. Ñaari équipe yooyu nag ñoom ñooy football, ñoom ñooy jongante final Coupe du Sénégal bu rugby bu 2012. Seen ñaari entraîneur yi di Adama Bakhoum bu Jàmbaar ak Biram Kebe bu Requin nag, ku ci nekk ma ngay bañ a endossé statut favori. Dañ leen di teewlu ki taataan seen kaddu di Cheikh Sadibou Diarra.
Man de ma part, man pour man match boobu amul favori, parce que équipe bi ñu am final nekk na équipe boobu suñu bête noire la bu sonal sa bopp. Kooku moom dafa nekk daf ñu mus a sonal, moo tax saa yu ñu joué mënuñu ko dóor score bu metti, soit score bu minable lay nekk bu boo xamante ni boo ko waxee da nga naan match bi dafa metti woon. Boo xoolee match aller championnat, gagné nañu aller bi, ñu retour tamit gagné nañ ko. Kon ça veut dire que match bi 50-50 la.
Mën nañ jàpp ne ñooy deuxième favori à part Jàmbaar, ñooy deuxième favori, te incha Allah dinañ yokk le maximum pour gagner Coupe du Sénégal bi, incha Allah.
Xeex rek, ah oui, bien sûr. Final bi moom ñu ngi koy préparé, incha Allah di ngeen gis lu vraiment lu extraordinaire.
Voilà, El Hadj Assane, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.